Li ci yéenekaay yi.
Abdoulaye Bob Yàlla mi naaf yo.
Jokanjal El Hadji Mouhamadou Biteye mexemen.
A ñaaƴa.
O a ñaaƴa a paax.
A paax a paax.
A ñaaƴa a paax. Wala mu doon doxum kakataar, maanaam bu dee doxum kakataar ñu ne a ñaaƴa yaagoon.
Ñu ne?
A ñaaƴa yaagoon.
Ah, a ñaaƴa yaagoon mooy mi ngi dem ndànk-ndànk.
Ndànk-ndànk, waaw.
Ndànk-ndànk.
Waaw, mu ngi dem ndànk-ndànk.
Waaw, bu dee nag mi ngi dox na bu baax nga ne A ñaaƴa a paax.
a ñaaƴa a paax.
Alhamdulilah.
Jërëjëf.
Mu mel ni yegsi nañu ci li gën a fës ci bopp yéenekaay yi ñu xëyandoo tey ji. Bismillah.
Dal leen ak jàmm ci xibaaru yéenekaay yi. Walf Quotidien xëy duñu dégtal tolluwaay réew meek jafe-jafe yi nga xam ñoo tënk Sénégal ci jamono ji, ci jamono joo xamante ne njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ña nga seq ci wàllu coalition Diomaye Président. Ci waxtu googu le nag askan waa ngi dund jafe-jafe ci wàllu paj mi, sooxe na lool. Kuréelu syndicat yi boot waa Kër Docteur di ñaxtu xëyum ndaw ñi gën di tar, taxe yi ñu teg ci yenn yi daanaka diis lool ci ndoddu askan wi. Seeraayu luwaas gi ba fii daanaka saafara amagul, njëgu dund gi cher lool, jafe-jafe étudiants yi ne këtt ne jonn. Yéenekaay bi gis ne daas fanaanal goo xamante ne askan wi am nañ ko ci jamono ji, ba tax na nguur gi la mu war a def mooy jublu ci saafara jafe-jafe yi ni mel bara muy uppi loxo. Yéenekaay bi di Walf Quotidien moo ñu ko leeralal ci xëtam bu njëkk. Yéenekaay bi di L'Évidence xëy duñu dégtal bourse universitaire yi, maanaam étudiants yeeg seen ñaxtu. Daanaka fan yi gësëm nañu université yu bare bari ngir laaj seen bourse. Yéenekaay bi ne mbir yi nag mujjee na tàbbi ci fitna, ndax lim bu takku ci ay étudiants jot noon nañ ci amee ay gaañu gaañu ba ñu yóbbu leen ca lalu hôpital gannaaw seen jàmmaarloog takk der yi. Direction bu bourse bokk na ci xamle ne ci jamono ji nguur gi jël na dogal lu ko dalee ci talaata tey ji mu tàmbalee fay étudiants yi seen bourse ci waxtu wi le. Mu ngi ci yéenekaay bi di L'évidence. Yéenekaay bi di Sud Quotidien xëy duñu dégtal commémoration, delloo njukkal, ñaanal ak fàttaliku la xewoon ca Caaroy 44. Yéenekaay bi ne doomu Afrique yañ fa jotoon a boom ci anam yu yéeme lool, doon lu metti lool doomu Afrique ci jamono ji, ba tax na màggal gañ leen màggal démb, njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ma nga foon ne bëgg na yoon def liggéeyam ci bi de dossier ba kenn ku ne mun cee gindeeku. Bëgg nañu sax mu bañ faa yem, ñu fexe ba jàngal ko ci l'école yi mu soxal Afrique. Yéenekaay bi di Sud Quotidien moo ñu ko yëggee. Yéenekaay bi di Yor Yor gi xëy duñu dégtal massacre yu Caaroy 44, der bu ñuul dajoon ci lu métte métti, tuuroon deretam ndax France. Yéenekaay bi ne tey ji nag lu bare bari moo ci laxasu, jàmbaar yi daanu nañu ci toolu xare. Tey ji nag la war mooy ñu fexe ba yoon def liggéeyam ci googu lépp dossier ba doomu Afrique xam ñan ñoo doonoon tirailleurs yu Caaroy 44, ñaata lañu woon, yan anam lañ leen boomee. Yéenekaay bi di Yor Yor gi moo ñu ko yëggee. Yéenekaay bi di L'Info ne njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye wax na ci, xamle ne nañu fexe ba justice def liggéeyam. Yéenekaay bi gis ne dégg du raaf, lu muy yàgg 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 dëgg dina feeñ ci bile dossier. Mu ngi ci yéenekaay bi di L'Info. L'As di ñu dégtal Sénégal ak ni mu ci taxawee ngir sàkku ñu yoonal mbir yi jëm ci la xewoon ca Caaroy 44 ci seen 80eelu anniversaire ak benn. Démb la woon, njiitu réew mi ak ñam ca feggool delloo njukkal jàmbaar yooye nga xamante ne daanaka sigil nañu der bu ñuul, waaye nag fexe nañu ba taxawu France ci tolluwoon nag ci war a jot seen ndàmpaay, seen koppar, ñu boom leen ci anam yu métte métti fii ci Caaroy. Yéenekaay bi di Le Quotidien bind nañ ci ab livre goo xamante ne livre blanc lañ ci bind, la ca xew yépp yéenekaay bi dikkaat na ci, waaye nag jot nañ leen a delloo njukkal démb ci kanamu chef d'État yu bëree bëri. Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ma nga fa woon. Mu ngi ci yéenekaay bi di Le Quotidien. Yéenekaay bi di Tribune ne ci jamono jooje campagne électorale bi, campagne yu gerte gi tàmbale na, waaye ba fii daanaka njaayum gerte gi demeegul noonu ndax koppar moo yembagul. Béykat yi ne ci jaaxle lool, dañoo faf sax di wanteer seen gerte ci luuma yi ndax ñàkk pexe. Bu ñu sukkandikoo ci Bassirou Ba, njiital Aar Suñu Moomeel, métit lu ni nguur gi taxawee béykat yi ci bile campagne ba léegi nga xamante ne daanaka kenn xamagul ban tànk lañ ci jiital ndax dara yembagul ci taaraar yi. Mu ngi ci yéenekaay bi di Tribune. Yéenekaay bi di Le Témoin xëy duñu dégtal dossier QVS ak SNV di Société Nouvelle Ville. Yéenekaay bi ne ak la ca xew bokk na ci mu soxal suuf sa nga xamante ne SNV moo ko moom ca forêt classée bu Diass. Yéenekaay bi ne te QVS bu go akimo boobu léegi ci anam yu dëppoo ak yoon, ay décret Jib nañ ci ca nguuruk Abdoulaye Wade ak nguuruk Macky Sall. Bokk na ci tamit càkkuteef ga doonoon SNV jóge ca googule QVS, jóge ca googule suuf te jox ko waa SNV. Yéene cabinet keroog sax ci Assemblée nationale jur na fa waxtaan, waaye nag dañoo faf sax jumlo premier ministre Ousmane Sonko gannaaw kaddu yi nga xamante ne moom la Tafsir Thioye, député bi, wax ci googu lépp dossier. Mu ngi ci yéene cabinet di Le Témoin. Solo Quotidien wax ci beneen dossier nga xamante ne daanaka tar na lool, njàngale mu kawe mi, université yëngu yëngu yëngal gi étudiants yi doon amal. Yéene cabinet tax na enveloppe bourse étudiants yi jëlee nañ ko ci 84 milliards yóbbu ko ba 90 milliards ak 8, bu ñu sukkandikoo ci jawru gi ñu denk wàllub njàngale mu kawe mi. Yéene cabinet di Solo Quotidien di ñu dégtal Wally Seck mi ñu fas yéene déglu ci lu yaatu ci dossier am. Yéene cabinet Amadou Ba di doom ci maanaam doomu Amadou Ba, premier ministre ga woon, ëllëg incha Allah dañ ko déglu, dina jàkkaarloog magistrat yi. Yéene cabinet Wally Seck nag ñu ngi xool fan lay mujjee ci googu lépp dossier. Yéene cabinet di Solo Quotidien moo ñu ko yëggee. Libération xëy du ñu dégtal beneen dossier, trafic gi am ci wàllu ay document yu état civil yu awul ci yoon. Yéene cabinet daanaka gang la woon ñoo doon yëngu ci defarum ay kayitu juddu yu baaxut. Yéene cabinet fale ca Marsassoum lu toll ci wala boog lu ëpp 800 extrait de naissance yoo xamante ne jot nañ ko faa defaree, jox ko ay doomu Guinée Bissau, ay doomu Guinée Conakry ba Gambie, te kenn ci ñoom musuta teg seen tànk fii ci Sénégal. Maanaam fa ñu toog la ñu toog, ñu jox leen seen kayitu juddu guy wane ne Sénégal gi la ñu juddoo. Yéen cabinet jot nañ cee teg loxo Cheikh Mbeng di international, waaye nag jot nañ cee teg loxo Issa, ñu gën ko xam ci Bakary Diallo, di coach bu club Ravin bu Guédiawaye, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ne jot nañ cee daanu ci googule mbir. Ndax daañ leen defeerem déet, daañu jàkkaarloog procureur. Yéen cabinet di Libération xëy kafteef kawteef ci defarum faux billet. Yéen cabinet lu toll ci 1 million dollar la ñu fekk ci ab policier ga woon, maanaam koo xamante ne policier la woon ci jamono, fekk nañ ko koppar googe ak ñam ca feggool ci defarum xaalis gu awul ci yoon. Yéen cabinet di Libération moo ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk. Yéem ak fu ñu jeexalee xëtu yéenekaay yi, El Hadji Mouhamadou bi tey tënk la woon, incha Allah daañ ci dikkat na mu gën a yaatoo. Amoon mbégte loolu feegowaat ak yow ci suba teel gi.
Touré andil leen café Sifaawu Joni Joni di faj 70 maladies ci seen yaram. Ñu mën cee jàpp hémorroïde bu feeñ wala bu nëbbu, tension wala ulcère, coli wala ndoxu siti, diabète wala impuissance sexuelle, di góor gu néew kàttan. Day faj rhumatisme ak estomac. Nee naa la café Sifaawu Joni Joni bii daal efficace na, ndax lu tolloog 70 maladies lay faj ci sa yaram. Cheikh Ousmane Touré da leen a andil garab gu bees tàq nekk ci biir.
Li ma ci gën a neex mooy si faawu Joni Joni andil na leen lu ñëpp doon wër, lu ñëpp soxla, mooy céréale magique si faawu Joni Joni bi nga xam ne boo koy jëfandikoo da ngay dund expérience bu unique à copie vitamine, un produit 100% bio naturel. Si faawu Joni Joni andil na leen céréale bi nga xam ne vitamine 100% la lay may, baax ci góor ak ci jigéen. Yow mi góor, da lay may cawarte, renforcer say muscles, yokk sa endurance. Pour yéen mi jigéen, da lay jox lu ñu naan développement des hanches, jox la forme bu mucc ayib. Kon céréale magique si faawu Joni Joni bii moo jara wër.
Ousmane.